Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki xarit yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen siyaar yi ñi nga xam ne yéen a safoo canal bi di Sawan TV, bu defi jëlee ay xibaar ak yeneen yi nga xam ne yëpp dafa amal njëriñ dund doomu aadama. Kon ñu ñëwaat ci naafila gi nga xam ne bi weeru teero ba léegi ñu ngi ci di leen ko jox. Tey ne ñu ngi ci guddik 26. Guddik 26 nag, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn, Alxaari'atu benn yoon, Qul huwallahu juróomi yoon. Bu noppee jégalu Yàlla lu mu mën. Sunu sëriñ soxna bi wax na ne dees na ko musal ci sawara te dana mel ne ku woor diirub jamono bépp, diirub jamono jëpp, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu biddiw yëpp ak xob bi garab yëpp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dee des na ko booleek Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba tabal ko aljana. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ Souhaïbou di wax ne képp koo xam ne julli nga guddi 26 di nga ko am. Kon nag loolu mbir la moo xam ne tamit ñëpp dañoo war a góorgóorlu rek te xam ne bu weeru koor waxee sa jàll moom, pour nga amati yu mel nii day xaw a jafe. Ñu farlu ci bu baax a baax te ngeen di aimé kii te partage vidéo yi boog laa bëgg a wax, te abonné ci canal bi ndax nit ñi mën cee jot bu baax, ndax képp koo xam ne jot li nga aw yiw tamit, képp koo xam ne jot na ci rek, yow da nga ci am aw yiw. Kon nag loolu ay yiw yu bari yu dajaloo lay nar a doon. Ñun nag ni ma koy faral di wax rek toujours, du ma ci taay lii boo gisee ñu koy def rek ngir bëgg nañ ñëpp jot ci ji ko jariñoo, ndax occasion la boo xam ne am na ñoo xam ne tey buñ ko nee buñ dee xool yi nga xam ne dañ ko publier ci réseaux sociaux yi par écrire noonu rek duñ ko mën a xam, mais boo ko defee bu nii ñu bari danañ ko mën a xam, danañ ko mën a jàpp. Bu ko defee ñu koy def ci suba balaa guddi gi, bu ko defee ñu bare bari buñ ko bu leen yitteelee danañ ko mën a am balaa guddi gi. Bu ko defee ginnaaw naafila guddi gi lay doon moom, ñun suñ xëyee lañ koy def. Bu ko defee guddi gi fekk ne képp koo xam ne soxla na la ba nga gis ko, da nga ko mën a jàpp bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di soñu bu baax ngeen gën cee farlu te xam ne bu weeru ko jàllee moom daanaka occasion yu bari yu mel ni daanaka bari nga ko amati moom déwénat rek ci beneen kii. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi te di ko partagé. Jërë ngeen jëf, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.